Ñoo ngi leen di nuyu, suñu mbokk internet yi, di leen jaajëfal bu baax topp bi ngeen di topp Sen TV ci biir internet bi. Tey ñu defaloon leen reportage ci mbir mu doy waar bi xew démba, muy Ndongo Gueye mi nga xam ne faat nañ ko faat bu ñaaw, yeew ko, dugal ko ci biir otoom, abandonné ko ci corniche bi. Suñu équipe xëyoon na tey dem Pikine tali bu bees, fi nga xam ne foofu la Ndongo Gueye dëkk. Famille bi kàddu yi la ñu yëkkati, ñu bàyyi leen ak reportage bi.
Man la Ñambe Gueye, waaw, nekk membre si membre famille bi. Sama papa lañ ko tuddee. Mu nekk sama petit frère. Métti na loolu, Ndongo suñu frère la, booy bu baax la, xam nga, sama papa lañ ko tuddee, waaw. Mais nag instant yi xol yi dafa fees dell, moo tax instant yi wax ju bëri moom vraiment Yàlla def na duñ ko mën instant yi nii. Mais nag ñu ngi koy naqaru bu baax a baax a baax a baax. Amoon avenir, famille bi yëpp yaakaar si moom, ñu ñëw rey ko nii, xam nga, mu nekk lu métti, lu tiis, lu loo xamante ñëpp la métti, famille bi yëpp la métti, waaw. Ñu ngi ne comme que instant yi ñu ngi si biir enquête bi, mënuñu see sori tamit quoi, dañuy xaar xam nga fekk après demee lu enquête bi di génne tamit quoi.
Yow, yëf yi noo ko yëgee?
Waaw, comme ni ko Sénégalais yëpp yëgee, ah, parce que 3 jours ñu ngi koy di ko wër depuis dimanche ba léegi. Démb la ñuy soog retrouver corps bi ak jàmmalaay. Waaw, mu nekk lu tiis, lu metti lool, ñu fekk ko circonstance yoo xamante vraiment xol yëpp a jeex. Waaw, metti na lool.
Kañ lañ koy waajal moom?
Peut-être demain, demain moo gën a wóor quoi. Incha Allah. Booy bu am diine. Waaw, dara détail nekku si, liggéey la xam, toog këram, jaamu Yàlla, xam nga. Gérer soxnaam. Booy ba am avenir, moo tax mu métti ñun ñëpp ñun nii. Vraiment xool yëpp a jeex. Rey moom kenn waru koo def, Yàlla suñu borom moo war a rey quoi, nit waru rey nit. Waaw, moo tax métti nañu trop. Waaw, instant yii nii amul sax lu ñuy wax parce que suñu xol dafa jeex quoi. Sénégal amul sécurité, y a rien. Waaw, li fi am si ay crime dafa bari, c'est trop. Barki dem leen fi rey benn gel, tey tamit ñu reyaat fi kii, dafa métti quoi vraiment. Oui. Métti na trop. Instant yii nag état bi da see war a jëlee responsabilité am, wala soit bu deful lool, population ñoo si jël seen responsabilité. Te boobaa loolu ay révolte la fi indi, te boobaa loolu problème dina am. Parce que boobaa di nga yor sa pistolet, nit ñëw jege la, nga dóor ko mu dee. Problème di fi gën a continuer di fi am. Vraiment état bi na si jëlee responsabilité am, bu defee xam nga justice soit faite. Ñu ngi koy ñaanal daal, Yàlla suñu borom xaare ko si àjjana firdawsi. Waaw, vraiment foofu gënal ko foog, parce que xale bu ndaw la, vraiment métti na loolu daal si xol.
Koñ bi tout ñun ñëpp ñoo bokk naqar bi, ndax xale bi naqar noonu torop, ndax ni mu deewee moo ñaaw. Waaye nag yal na ko Yàlla yonent ba ak Sëñ Fallou Mbàkke teeru, tàbbal ko àjjana, bu yeggileeg ndawam àllaaxira ci barke yonent bi. Maa ko xam kay, maa ko xam-xam yaayam, xam baayam, maa ko xam ndax sama sët la, mi ngi dëkk ci koñ bii. Waaw, am yar ami teggin, am yar ami teggin, xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Ñun ñëpp noo bokk naqar wi ci barke Sëñ Fallou Mbàkke. Naqar noonu trop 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 trop. Ki jëf-jëf ji nag, yal na ko Yàlla ak yonent ba ak Sëñ Fallou weer, yal na ko weer, yal na ko weer ni géej, ndax def na lu ñaawa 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 ñaaw. Wóor na Yàlla, metti na ma trop, naqarul naa ko trop, ndax xale bi dafa baax, am yar, ay bokkam baax, am yar, ndeyam baax, baayam baax, waaw, wujju yaayam itam baax, xale bu am yar la. Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Di wax ni am nañ lu ñu metti trop, am nañ lu ñu metti trop, ndax kii dem tey suma frère la, te dañu bokk benn métier bu ñuy def, te métier bi dafa bari tamit ay risque, ndax dafa am ay saay-saay yoo xam ni dañ ciy wàll si te bokkuñu ci. Te tey soxla nañ sécurité boo xam ne damay lancer appel, xam nga, président de la République Macky Sall, di ko xamal ni tey soxla nañ sécurité ci suñu métier, ndax métier bi ñu nekk métier risque la boo xamante ne bi artisanat la, te dafa doy waar, ndax tey ku nekk da cay ñëw dugg si te bokk ci. Ñooñu noonu doon ay saay-saay yoo xam ne di jëf-jëf yu ñaaw yoo xam ne tey Ndongo jëf ji ñu ko def nii ñaaw na trop, ñaaw na trop, metti nañu lool ba ci kanam Yàlla. Te kooku noonu tey jii nii bu ñu doon dox ba dajeeg moom dina xam ni metti na trop, metti nañu ba ci kanam Yàlla. Santaat Yàlla rek, delloowaat ko ci loxo suñu borom, te xam ni Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Mais di wax ni jël na nit ku baax, ke ki def lii tey rey na nit ku baax, rey na góor Yàlla. Ku mës a nekkal fii rek, jàmm la séq ak yow, lu baax la séq ak yow. Waaw, ñu ngi leen sant di leen gërëm.